Saison bu ren bi ñu naan ñu def ko huis clos wala ñu bañ koo def huis clos, dina la arranger?
Non, loolu moom arrangé wul sax promoteur yi quoi, ndaxte promoteur yi, xam nga, ñoom ñooy tëgg làmb te dañuy génne seen millions yu bëri di ko fay mbër yi. Donc ñoom instant yi huis clos bi nii ñoom kiiwu leen, arrangé wu leen. Il faut ñu am ay supporters yu ñëw foofu, xam nga, di seetaan tamit, di dagg seen i billets, xam nga, pour ñoom ñu mën a gagner xaalis bi nga xam ne dugaloon nañ ko si làmb ji. Mais bu fekkee ne amul ay supporters daal, affaire bi du leen arrangé quoi, parce que boobaa seen pertement lay doon rek. Parce que promoteur bu nekk bëgg na bu organiser làmb rek am ay supporters yu ñëw, ndax ñu mën a jaay seen i billets yi, xam nga, mën a récupérer lu ñu ci dugaloon lépp. Mais bu fekkee amul ay supporters, du amul benn sens, parce que boobaa mbëri sax ñoom seen bopp duñ ci sawar tamit, parce que mbëri ñoom tamit supporters yi ñooy tax ñu gën a sawar si affaire yi, gën a affaire yi gën a neex quoi. Mais sans supporter moom du neex quoi. Ñun moom loolu arrangé wu ñu moom franchement, parce que ñun ñëpp ay supporters lañ. Suñu sañoon daal dañuy bàyyi ñu dem seetaan, xam nga, képp kuy dem foofu noonu nga takk sa masque, respecté mesures barrières yi. Man daal loolu laa gis quoi, mais sans ay supporters moom loolu arrangé wul kenn, arrangé wul sax mbër yi.
Yow tey namoo làmb, namm làmb bi nga xamante ni jaral na la ñu defal la ko huis clos, tegal la ko télé nga koy seetaan en direct?
Namm naa ko trop, mais man li ma ci gën a neex ambiance bi quoi, ambiance bi moom ma ci gën a neex, xam nga, ambiance bi moo ci gën a neex quoi. Gars yi nekk foofu di supporter, di gën a encourager seen mbër, loolu moo ci gën a neex quoi. Mais sans supporter nii moom neexul, neexul, loolu moom neexul moom, bu dee wax dëgg rek.
Kon loolu daal jaral na la ñu tëjaat saison bi ren ba keroog ñu koy mën a ubbi, ñu ubbi ko.
Ñoom koy bu dee noonu lañ ko nar a defee moom, sans supporter moom nañ ko tëj, ñu bàyyi ba feebar bi jeex, ñu tijjiwaat saison bi, gars yi commencé waat bëre. Mais sans supporter moom neexul quoi. Même stade yi ngay gis ni sax gars yi di football, bu amul ay supporter du neex, du neex quoi. Supporter moom mooy tax affaire bi gën a évoluer quoi, parce que promoteur yi dafa am ay sponsors yu ñu àndal. Donc sponsors yi ñoom tamit dafa am lu ñuy dugal si affaire bi quoi, si làmb ji. Donc affaire bi bu amee sans supporter tamit doxul quoi. Ñun daal loolu arrangé wu ñun amateurs yi.
Mais loolu yow li nga wax ne est-ce que dina arranger mbëri?
Non, mbëri tey bu ñu leen laajoon sax ñoom dañ naan ñoom mënuñu bëre sans ay supporter. Mbër bu la ne instant mën na bëre sans supporter, day wax lu ko neex rek.
Mais yow sa mbër nee na comme pare na pour bëre sans supporter, Balla Gaye.
Sama mbër xam moom ndaanaan la quoi, kooku moom instant nii moom day bëre nii rek ngir bëggal ay supporter, mais du question que leneen quoi. Kooku moom ndaanaan la, kooku moom mooy ndaanaan bi quoi.
Ziar naa la.
Ñu ko ziyaare bu baax.
Amateur lamb nga ne?
Waaw.
Waaw, Lutte TV da lay laaj ba xam tey jii huis clos bi dina la arranger en tant que supporter am déet?
Non, du ma arrangé, du ma arrangé, parce que tamit mooy loolu quoi, tamit du ma arrangé. Man maa nekk fii quoi, Dalifort laa dëkk quoi, ko ñoom Kaw Cissé waaw. Moo tax may wax quoi, mais du dara.
Yow yëkkati nu namoo làmb namb boo xamante ne jaral na la tey jii ñu def ko huis clos, nga toog sa kër di ko seetaan mbëri dem bëri ji?
Non, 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 non.
Sa mbër yow?
Man Kaw Cissé. Waaw, Dalifort laa dëkk waaw. Kaw Cissé mooy sama mbër.
Kon looy proposé ñu def ko?
Ah xam ah lu leen def ko leen amateur yi moom gaan dañu bàyyi kii rek làmb ji quoi, làmb ji koy poussaat si kanam quoi.
Kon ñu tëjaat ko keroog ba keroog ñuy am ba keroog ñuy am possibilité ubbi ko te danger du am, dara du am, loolu ngay proposé?
Waaw, loolu laay proposé daal, nu ngi koy tëjaat rek ba danger du am, dara du am quoi.
Mais tey yaa ngi xalaat mbër yi nga xamante ni dañoo toog seen carrière di am ay saison blanche yoo xamante ni tey jii du seen faute.
Waaw, ma maa koy xalaat moom, mbër yi moom gaan dañuy def jàmm tëj saison bi la, tëjaat saison bi si kanam, loolu laay ñaan quoi.
Loolu ngay ñaan.
Delloo ziar.
Amateur lamb.
Man waaw, leader laa waaw.
Kan mooy sa mbër?
Man Amad Aaj. Amad Aaj.
Lan nga gis ci huis clos biñ naan dañ koy def ci combat yi am nit?
Non, leader waaw, loolu moom nga dégg naa ko, waaye loolu moom wax dëgg moom neex yàlla ànduma ci. Billaahi loolu moom ànduma ci tey, ànduma ci suba. Huis clos moom wax dëgg lam moom bu demee ba ñu koy wax rek supporter ya tax. Waaw, mais ñaari mbër ci digg géew loolu neexul. Ñaari mbër ci digg géew loolu du am xorom. Mbër miy bëree du am courage pour bëree. Mbër bala moo gën a mën a bëree il faut muy tourner di xool tribune bi, xool ay nitam, xool supporter am, xool ñu mu àndat ba pare door a mën a ñëw jàkkaarloog mbër muy mën a bëree. Mais pour ñëw ne ñuy bëree pour ñaari nit ci digg géew mu lutteur bala ngaa doon lutteur, supporter moo tax nga doon lutteur. Supporter ba mu doon lutteur du am. Kon bala nga mën a dugg ci làmb il faut nga ànd ak ay supporter pour mën a ñëw dugg ci làmb pour mën a bëree, sa xel ne ci li ngay bëree. Mais ñaari nit ci géew loolu neexut. Ñaari nit rek ci géew Tet stade lu mat ay cent nangam place, ñaari nit rek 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 ne si digg stade bi di bëree. Non, loolu du saf xorom. Boo déggee làmb dëgg pour ay supporters moo tax ñii di seetaan ambiance bi. Ku mën a ku tëgg làmb ji xam tamit xam ne kat mooy loolu. Waaw, mais làmb ñu naan huis clos la mooy huis clos, huis clos, huis clos ci làmb. Làmb kay pour ay supporters, ay amateurs moo tax ñu naan làmb, ambiance bi daw. Mais huis clos, ah, bu dee loolu la kay, balaa caa bu la neexee kay jaratul làmb di am, nañ tëj stade bi, bàyyi noonu daf année balance ba déwén.
Mais année blanche, est-ce que dina arrangé waat mbëri, ndax dañoo année blanche daaw di bu ko fàtte?
Mais ñàkk pexe pexe la, loolu moom moo fi sës. Mais huis clos moom bu ñu demee ba nar ko def moom mooy loolu quoi. Huis clos du arrangé mbëri, du arrangé supporters yi, du arrangé amateur bi nga xam ne mooy tëgg làmb ji. Mais suñu sañoon dañuy bàyyi noonu. Mais feebar bi nag dëgg la, ñi ngi naan am na, ñu ngi naan amut. Mais man su ma gis-gis daal mooy que ne ñu bàyyi làmb ji daal mu daw quoi, ñu xool ni ñu koy organiser. Même bu nee dañuy takk masque sax, waaw, ñu takk masque quoi, ñu xool na lañ koy doxalee ci ni biir.
En tant que amateur, lan mooy sa proposition?
Waaw, suma proposition mooy lenn la rek, làmb ji ñu bàyyi ko mu daw rek. Man loolu laa gis quoi, parce que moment yi daaw métti woon na, ren saison bàyyi nii, booyaay nii, xam nga war a mën a bëree, bëree wuñ, entraîné ba yàqu, xam nga yaa ma gën a xam. Toog benn instant seen yaram di laaj mbir xesan, ñu war a mën a bëree te bëree wuñ tamit du yoon. Dañu war a bàyyi làmb ji mu daw, gars yi bëree quoi, loolu mooy yoon.
Ku ci mel ne Balla Gaye moom nee na bu ñu defee huis clos sax pare na pour bëre, toog bi daal lay bañ.
Waaw, Balla Gaye bu ko neexee mu wax ko loolu, parce que moom lu muy am ci làmb am na ko ba pare, loolu arrangé na ko. Loolu bu ko neexee mu wax, moom mbër mu mag la. Mais am na si boo yoo xam ne tey loolu arrangé wu leen. Moom nag am na droit wax loolu, parce que mbër mu mag la, yàgg naa bëree, bés bu ne tàkkusaan bu ne bëree na ko ci arène bi. Kon moom bu waxee loolu, loolu garaaw ci moom, mais am na si ñoo xam ne garaaw na si ñoom.
Aliou Diouf mbër, ziar nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Naka coono yi?
Waaw, ñu ngi si kawam rek.
Nan nga gisee décision bi ñuy wax naan huis clos ñu def ko làmb ji ak ñu ñàkk koo def, loolu dina leen arrangé?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla arrangé wul benn mbër moom. Waaw, bëre moom mbër yi ak amateurs yi ñoo ko yor quoi, ak supporters yi. Waaw, ñaari mbër kese ci géew, loolu moom wax dëgg Yàlla neexul. Neexul moom waa carrément. Loolu moom rafetlu wuñ ko quoi.
Mais tey ji ak fi jàngoro bi toll, est-ce que dinañu bàyyiwaat arène bi di fees dell comme na mu daan feesee?
Ah, loolu moom xanaa ñu xool nuñ koy régler rek, mais ñaari mbër kese ci géew moom mosul am quoi, waaw.
Donc lan ngay proposer?
Nu mu gën a rafetee rek ñu defee ko noonu quoi.
Kon lan ngay proposer?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla lu ma ci mun a wax bariwul quoi.